Maa ngi koy tooñ sànq naan ko leer na ma ne xamoo sax combat bi ban heure la.
Non, Leyti moo yor loolu.
Xam nga waaw.
Man dama doon seetu fan yi.
Ah, temps yi daa mel da nga leen saytu de.
Waa, Leyti moo yor affaire bi.
Waaw, léegi moo géré mystique bi temps yi quoi. Moom nga délégué mystique bi quoi.
Moo ko géré ak ñoom Birane ak ñoom Dëwur ak ñoom Momu Caare.
Ak ñoom dawur quoi, ak gars yëpp quoi.
Walaay di kontaan bu baax a baax Boucar.
Mhm.
Tamit di féliciter équipe bi ñu liggéeyal lépp.
Mhm. Mhm.
Ñi nga xam ne si carrière Reug Reug depuis si commencement bi ba léegi. Parce que sooy xool équipe bu suudewu lañ.
Mhm. Mhm.
Soo xool tey si commencement bi ñu bëri dañ doon wax Reug ay xale rek lay àndal.
Mhm.
Mais teewul dañ doon gérer.
Ndeysaan.
Da doon metti.
Mhm.
Mais chaque jour dañ ko da doon doon loo xam ne motivation lay doon.
Mhm.
Parce que tey man su ma seralee sax Dëwur du seral.
Mhm. Ndeysaan.
Bu ma seralee Birane du seral wala Momo du seral.
Mhm.
Comprendre nga, Reug moo gën a metti carrière su mbëri.
Ndeysaan.
Parce que sooy xool mayantewut ak kenn.
Mhm.
Man Joal laa dëkk. Su ne day mayanteeg waa Joal, Dëwur na ko doo leen fi mayanteeg.
Waaw, doo leen may, waaw.
Mu ne day mayanteeg waa Caaroy, ma ne ko xanaa man damaa dof, doo mayanteeg samay mbokk di mayanteeg mbokk keneen.
Xanaa man damaa def.
Xam nga, boo xool loolu da ko doon motiver.
Waaw. Ok.
Mu doon loo xam ne chaque jour da ko doon sonal.
Mhm.
Reug mun naa ne moo doon mbër boo xam ne conseil rarement la ko doon dégg.
Ok.
Bu bëreewul sax bu ñëwee xam nga rek.
Mhm. Waaw, gars yi takk ci kawam.
Waaw, dañuy tàkk ci kawam ba da nga koy yërëm. Am na benn làmb Thiès, maa ngi koy fàttaliku.
Mhm.
Dafa ñëw boobu ñëwul. Xam nga ñu bëri dañuy jaawale jàpp ak fraîcheur, parce que des fois mbër dina bëri, mbër yu bëri loolu moo leen di dal.
Ak ñàkk a ñëw. Ok.
Dañuy topp biteel bi biteel yi biteel yi ba duñu am fraîcheur, wala tey duñu concentré wu seen bopp mbiru fatiguement ñëw ba si biir làmb ji coono dab leen.
Coono su waaw aussi coono jàppul waaw. Mhm.
Comprendre nga? Su boobaa xam nga rek comme esprit sénégalais rek da nga koy jàpp ne gàllaaj wala dara.
Waaw. Mhm.
Mu ñëw ba foofu dajeeg benn booy. Ma ñëw ma ne ko Reug, ñu bëre ba mi-temps. Ma ñëw ma ne ko Reug lan la? Mu ne ma sama loxo yi moo mënul jàpp.
Mhm.
Ma ne ko ah, mu ne ma waa rek, mu ne ma demal nga may ma ndox. Ma daw si di jël butéelu ndox bi, dëwër na ma nii lan la?
Mhm.
Ma ne ko ndox, mu ne ma non non naanu fi de.
Mhm.
Si mu ne ma naanu fi. Ma xam ne su ma demee di xëccoog moom ndox bi day gedd cumbukaay yi dem.
Ah. Mhm.
Te Reug su ma demee nag da ngay naan tam tam mu waaxu si ñëw.
Waaw.
Ma daw si waat si Reug.
Mhm.
Xam nga yàlla may ma benn xol bu xel bu automatique. Ma ñëw tag Reug ne ma seex ana butéelu ndox bi?
Mhm.
Ma ne ko yow xale bii di nga bëreeg moom di naan. Mu ne Reug Reug laa bëreel ba muy naan.
Di naan ndox booba muy naan.
Mu ne ma wax nga dëgg sax, xaaral ma jàpp ko. Xam nga mu doon loo xam ne nii tey dafa doonoon équipe boo xam ne ku nekk rek da ngaa gën a bëgg sa morom li ngay def.
Ndeysaan. Mhm. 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 Mhm.
Comprendre nga? Tey ñu ngi ñaan yàlla nag ku si nekk li nga ci doon sonn yëpp suñ borom dem ba fay la lu kawe sa njortu si barke alxuraan.
Mhm. Mhm. Yaakaar naa ne am na solo. Di nuyu aussi sama benn grand rek, grand Ibou Ndiaye gendarme, ah, borom somb ak li ko wër, ah, aussi nekk foofu noonu c'est un domaine. Ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziar bu wane rek maanaam gars yi moom fu ne la ñuy toog tey di suivre Lutte TV tey, rawatina li nga xamante mooy combat Reug Reug bi tey nga xam ne ñi may woon yëpp dafa ma leen ne pour combat bee la man dafa mel ni man maay bëree, ah, mais daal am na solo.
Bilaay.
En tout cas yàlla baax na, yàlla bërëm sutura. Sëñ Seexuna nag fi ñuy tëj rek mooy maanaam tey dafa am combat boo taxaw mu diggante Siteu ak Modou Lo. Mu nekk combat boo xamante ne coow li bëri na, gis nañ ay sëriñ yu bëri di gën di wax, ay mara di wax, ay préparateur aussi di wax, waaye aussi ay préparateur physique, parce que lamb ji aussi aspect sportif bi def si am solo, muy maanaam wàllu entraînement bi, andi jom, andi fula, andi fayda. Li muy wax rek à chaque fois, ndam suñu borom moo ko moom, mooy xool ku ko sob mu jox ko ko. Waaye souvent nag mbirum ñaan aussi day tax peut-être duy xëcc ndam. Yaakaar naa ne loolu yaa ma ko gën a xam.
Waaw, man nag su ma ci sañoon, man damay wax ne comme Siteu moom dañ koo jox xaalis, jox Modou xaalis, ñu xool sëriñ yi leen doy.
Waaw.
Man moom wax dëgg yàlla xooluma làmb ji.
Xoolal googu.
Waaw, man moom du mën naa ko bañ a xool sax nag. Man moom damay wax ne lu ma amul dara du ma ci sonn.
Dëgg la.
Waaye nag bu fekkee sañ naa wax nag conseil. Siteu su ma ko doon digal maa ko nag gën a concentré ci baatin.
Ci baatin.
Loolu nag sañ naa koo wax.
Dañu ko wax, dëgg la.
Waaye nag wax dëgg yàlla xawma koy daan, xooluma ko. Ndax man du ma wax lu ñëwagul.
Dëgg la.
Ndax xawma sax ba xam fi ma jëm danaa àgg.
Dëgg la.
Su ma bëggee wax ci luy ñëwagul rek maa ngi juum.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Mais xam-xamu ceebu sababu yow si lan nga ëpp li nga ko liggéey yow, football wala làmb?
Ci lépp laa koy liggéey. Dama ci liggéey nopp, ci liggéey bayre,
Ndeysaan. Message yi de, man de message yaa ngi tuuru rek Reug Reug yàlla na ko yàlla may ndam rek laay am fi mu toll nii sama message yi gars yi moom.
Wallaay ndeysaan.
Di ci xeex.
Waaw.
Lim gën a garaaw nag mooy xeex.
Xeex.
Waaw.
Dëgg la.
Xeex daal moom xam naa ne moom baat ak tontu la.
Mën na ko. Baat ak tontu la ci xeex, dëgg la. Dëgg la.
Te damay wax ne mbir nit ci lu mu nekk, comme li wax nii rek ne Reug Reug yenn saa yi day ñëw ne la diw laay finaalu, dëgg la.
Waaw.
Gis nga nit lu mu nekk rek bu yàggee yàlla may ko ci xam-xam.
Yàlla may ko ci xam-xam.
Man ci wi saba dem naa ba bunt yi ëpp ñi fi ñi faje soxla.
Man duma faju ci bunt boobu. Kon mooy nit ki lu mu nekk rek bu ko gëmee, Yàlla ubbil ko ci ay bunt.
Buntu dëgg.
Waaw, loolu moom dëgg la. Maa ngi siyaare waale waa Daaru Salaam Pikine. Mu ne bu ma jëlee nuyoo bi teg ko ci Xaadim Ngom ak Ibba rek, dina matale daaru gi yëpp. Waaw.
Dëgg la.
Loolu daal laa ci doon jéggul ndax làmb ji moom comme man xooluma ko.
Waaw.
Lu ma ci bëgg a wax daal.
Cheikh, dégg naa da nga doon nangu sëriñu gaay. Sëriñu gaay, dégg naa da nga doon nangu sëriñu mbëri de. Sëriñu ordinateur yi, sëriñu Mamadi, ah, sëriñu mbalka yi.
Non, du
Ku ngeen xam sëriñam bu baax daal, ngeen dem fa jënd ko ceeb, jënd ko diwlin, jox ko xaalis bu bëri. Ne ko dañ la nuyu si. Loolu gars yi dañu ko doon wax, est-ce que loolu, mais loolu lu am la wala gars yi
de sëriñ, xam nga tey sëriñ mun na yor kii yor kii.
Waaw.
Mais ñun dañoo doon nit koo xam ne Boucar, buñ la doyloo doyloo nañ la, buñ la doylowul doylowuñ la.
Dëgg la.
Parce que kilifa li mu gën a bañ mooy ku ko cof.
Ok.
Te ñun dañoo doon nit koo xam ne tey suñ lay jàpp dañ lay Buñ lay bàyyi dañ lay bàyyi.
Dañ lay jàpp bu dëgër quoi.
Ñun amuñu problème sax ñu ñëw fekk mbër sa kër, fanaan ak moom, tëddandoo ak moom, dem bëri ji, amuñu problème boobu.
Ok.
Mais l'essentiel, confiance biñ la jox, jox nañ la ko. Buñ demee ba méfier di am suñ diggante rek, ñu téye suñ bopp.
Dëgg la.
Ba pare nit du da ngay am combat rek soxla ko. Non, parce que tey Yàlla dañoo booleeg nit koo xam ne xam nga suñu borom bu la naree defaral rek, dalay dajaleel li nga xam ne mooy ngëneel chaque jour di la ko andil. Ku si mel ni Leyti Sène, mu doon koo xam ne comprendre nga li muy dugg, maanaam Yàlla da ko siy ubbil buntu yoo xam ne da nga naan kii est-ce que du mooy xalaat lii muy def. Parce que tey ñu bëri ñoo xam ne dañuy dem seen céet, yow loolu leer na la, dañuy daje fu bëri si ay dëkk. Dañuy dem seen céet wala seen ngénte wala seen dëj te wallaahi duñ leen xam.
Dëgg la.
Mais dañoo doon ñoo xam ne dañuy toog, Leyti dama naan allo Seex, ça va, ça va bien, foo ngeen nekk, heure bu mu mun a doon.
Waaw.
Ñu ngi caaroy, génn leen, génn leen quelques yére, ñu ne maire bi Leyti la ñuy àndal, amul problème, ñu dem. Suñ demee duñ xam fi ñuy dem, des fois dañuy dem ba àgg fi ñu war a dem, ñu xam ne ñun fii la si xew la ñuy ñëw.
ñuy xam ne ñun si xew la, si xew Dëgg la.
Comprendre nga? Léegi nag tey day dem ba loolu day am lu muy def si ñoom.
Waaw.
Parce que dafa am genre nit ñoo xam ne alal fukku leen.
Yëg-yëg bi moo leen Dëgg la.
Mais yëg-yëg moo leen sonal. Xam nga, te loolu bu la si Yàlla dimbalee rek, nga nekk si am yëg-yëg. Parce que tey yombul ñun ñu bëre ba fii ñu toll nii. Déggoo benn sëriñ génn ne diw workat la.
Workat la.
Wala diw dañoo trahir, wala diw dañoo trahir. Mooy li ma doon wax sànq rek, affaire bi dog ko. Parce que tey dañuy am ñoo xam ne tey ba dara du doon dara, day am lu ñuy yaakaar si yow.
Dëgg la.
Donte mën nañoo bañ a mën sax, mais xéewal goog di jóge si yow di dem si ñoom rek. Moo tax suñu borom loolu lay rus ba defal la ci xéewal.
Dëgg la.
Te pourtant nit des fois nga gis sëriñ ñu ne kii xamul dara. Te pourtant ki la booleeg moom da koy gëm.
Da koy gëm, day am.
Xam nga, parce que lan, Yàlla day boole seeni mbir. Des fois nga gis ñu ne sëriñ bii dafa mën, gaa yi di ko rag. Nga dem du la fajal sa soxla.
Sa soxla.
Parce que Yàlla mooy boole ay wërsëg.
Te nga génne naan kii day dóor rek.
Waaw, mais nag loolu bu la si Yàlla boolee, tey boole la ak ñoo xam ne dafa boole seen wërsëg, bul séeneen, bul yor ji koy gileem. Yemal si ñi nga yem, nga doyloo leen te Yàlla tax, parce que fi Yàlla rek mooy dogal. Yàlla moo yor dernière décision bi.
Dëgg la.
Mais ñi la suñ borom booleel, àndal ak ñoom si kóllëre. Parce que loolu mooy doomu aadama.
Dëgg la.
Làmb day jeex, lépp day jeex. Mais ñaan leen Yàlla ba heure boo leen gisee, di ngeen ne ah, wax dëgg neex Yàlla cay kii papaam de moo ñu doon ñaanal, mu ne ñii de ñun ñoo leen doon ñaanal, ngeen seq kóllëre. Mais li gën a bon mooy ngeen dem ba war a gisante, ngay làqatoo, ngay ut foo jaar, xam nga. Loolu du yëfu gor quoi.
Léegi bi muy dugal rek si MMA, amutoon coow, polémique, gars yi naan non, li wóor naa ko.
Non, amoon na polémique parce que tey ñu bëri li ñu njëkk a gis mooy Leyti daa sacrifié booy bi.
Sacrifié booy bi.
Waaw. Mu metti nag. Si mu metti, doonul liggéey bu yomb, surtout maa nag bi mu xeexee premier combat am, ñu signé ak Ares cinq combats.
Covid bi ñëw.
Covid bi mu xeex benn combat rek, Covid bi ñëw. Ñu dem, Yàlla dogal ñu nekk si. Chaque jour Leyti tamit liggéey si liggéey bu am solo. Parce que soo doon xool tey mook ñoom, mook staff bi nekk Angleterre ak ñi nekk Dubaï bokkuñu heure. Mais dañ doon dem këram ñun ba 3 heures du matin, 4 heures du matin, ay appel conférence. Te dafa doon nit koo xam ne dafa open, dafa ubbeeku. Du jël benn décision sans autant que mu waxtaan ci. Mun na jël décision nag te kenn du ko ne lu tax nga jël ko. Mais day bëgg préférer chaque jour bu dara ñëwee rek ku nekk mu déglu ci sa xalaat.
Xalaat, dëgg la.
Dañ doon dem këram, dem këram, dem këram ba presque ay un mois yoo xam ne chaque 10 heures këram la ñuy nekk ba 3 heures du matin wala 4 heures. Après gàmmu andi ñu ñu ñibbisi. Ñu dem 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 ba un jour ñu ànd, mu woo ma, mu ne ma seex, ma ne ko am, fekk boobu mu ngi waxtaan ak waa kii.
Waa One Champions.
Déedéet, kii la doon waxtaanal, Fernand Lopez.
Fernand Lopez.
Waaw, Fernand Lopez bëgg ñu ñëw MMA Factory France.
Comprendre nga? Waa One Champion tamit bëgg ko, ñoom Kédo. Ñuy wax di discuter di discuter, parce que affaire tubaab doonul da ngay ñëw rek ñuy jël rek.
Non, waxtaan lay waxtaan.
Waxtaan lay doon. Ku si nekk contrat yi nu muy demee, ainsi de suite. Mu doon lu metti woon nag.
Waaw.
Ba jour bi mu ne ñu am na ku ngeen di xeexal, dugg ngeen One Champion, mais Alain Ngalani ngeen di njëkk a xeexal. Man moom bi ñu ma envoyé vidéo bi, ma gis sa waay domino yeeg, xam nga, ma expliqué.
Ak acrobatie yi doon def, xam nga.
Comprendre. Après Leyti génn vidéo bi ni rek: ñeme ñeme nga kii wala ñeme woo ko? Ma ne ko nii non Leyti, waaye kii ñemewuñ ko de. Mu ne ma nii sëñ bi xeexoo de, Omar ay xeex.
Omar ay xeex.
Rek xam nga rek moom dawul dara. Mu ne ko non Leyti, waay signal kii. Xam nga ñu signé ko, jël ko. Coow li bëri, surtout ment boobu coow li dafa Alain Ngalani man ma
bëri de, Alain Ngalani. Foo ko gis ak gain ak yaram bi, xam nga.
Ak tànk yi fu mu ko yónni mu dem, xam nga. Ñu toog di wax di wax di wax di wax. Ma jékki un jour affaire yi tëmbandoo nag. Ma woo rek téléphone, ma ne ko Omar. Ma ne ko sawaay lii garaaw na de lii.
Garaaw na kay.
Xam nga.
Waaw.
Mu ne ma non seex, kii wër naa la maa ko man. Ma ne ko ah moom, mu ne ma waa kii moom bu arbitre sifflé moo ko fi bàyyi, moom moo xam nga arbitre sifflé moo ko fi bàyyi.
Ndeysaan.
Mu ñëw suñ borom def si xéewal. Ñu nekk si nekk si nekk si. Xam nga mu doon liggéey boo xam ne tamit lu laaj investissement la.
Waaw, surtout loolu.
Dafa non si bu ñu gis ne kii li muy am rek wala dara. Parce que dafa laaj investissement bu doy waar. Tey ñun jël nañ fi hôtel. Presque sooy xool chaque jour 90 000 lañ doon fay. Te man ak Reug Reug def naa fa ay un mois et quelque.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Nga war a fay coach. Parce que tubaab moom deful dara si gratuit.
Waaw.
Coach yeeg ñëpp da nga leen di fay.
Ñëpp.
Xam nga mu doon lu metti, liggéey bi tamit ñëw war a tàmbali. Am na koo xam ne Angleterre lañ ko jëlee woon. Mu ñëw defal ñu suñu emploi du temps.
Li ngeen war a liggéey.
Li ñu war a liggéey lépp. Ñu ñëw mu xool rek ànd ak médecin bi, cardio bi, force de frappe, xool lépp. Ñu war a dem entraînement ba samedi jot. Samedi matin dañoo war a dem entraînement parce que Dubaï vendredi moo doonoon seen dimanche moment yooyu. Ñu dem toog, biñ toogee ba ma yeewu rek ne ma nii seex ah tey mun nañoo bañ a dem salle de ba ngoon ñu dawi. Ma ne ko sii, xam nga rek yëfu sénégalais. Ma ne ko sii mën naa nekk rek, nañ toog ba ngoon ñu dem salle parce que tey sax la samedi. Ñu dem laa la wax toog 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 ba heure entraînement jot. Rek vocal yi tàmbali parce que sooy xool dañoo yor benn groupe boo xam ne ñoom lay teg ñu nekk staff bi yëpp.
Staff yëpp a ngi ci biir.
Tubaab bi ñëpp a ngi si biir. Sa waay noonu la mere ah. Ne ñii buggu ñoo liggéey paak ay bagaasam dem yoonam.
Da ngay wax kay.
Wallaahi te coach boo xam ne Angleterre la jógee ñëw. Dafa ne Leyti ñii bugguñu, Leyti woo ma ne ma lu leen teree dem saal. Ma ne ko non dañ ne nañ bàyyi ba ngoon. Mu ne ma yow sëñ bi liggéeyoo leen da ngeen di font. Mais na leen wóor ne kii moom dem na, xam nga. Mais tamit da lay motiver parce que da lay wóor ne si milieu professionnel ngay dugg.
Ngay dugg.
Du ay caaxaan, du ay fo, xam nga da nga koy jox gëddëm. Parce que Sénégal mun naa ne entraînement da nga koy yëg dem. Des fois nga ni tey baal ma dem saal wala suba ma noppale ko, mais fee emploi du temps lañ lay tegal. Chaque jour boo xëyee jàkkaarloog li nga war a def.
Ak li nga war a def, ok. Yaakaar naa ne am na solo. Aussi am na combat bu taxaw muy diggante Reug Reug, diggante autant pour moi Siteu ak Modou Lo. Nekk nag combat choc boo xamante ne yaakaar naa ne amateur yëpp ñu ngi koy xaarandi. Ku xam diggante Reug Reug ak Siteu aussi xam ne ay doomu ndey lañ, xam naa ne samedi ak dimanche la rek. Combat boobu noonu tey loo ma si mën a wax ak ban taxawaay ngeen ci bëgg a am?
Waaw, man moom pour ma analyser si combat boobu day xaw a jafe.
Waaw.
Parce que Siteu laay ñaanal yàlla suñu borom may ko ndam lu leer nañ ci barke alxuraan. Comprendre nga?
Waaw.
Mais tamit.
May ma tuuti ma jël appel bi. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.